Fi dara néewal doole, maay taxaw la xasaay défendre la. Kon dañ ma bàyyi ma défendre aussi Adji Sarr wala Bamba Fall wala défendre rek ak Barthélémy Dias ak Khalifa Sall. Ñoom si xëy na am nañ luñ suturloo. Xale bi yaayam dee bi mu amee 14 at, maamam yor ko, mu ñëw Dakar pour lu mu yore ndax baayam amul. Ñu di ko jiiñ ndëmb, tam ko ndëmb, yàq deram. Ma défendre ko tax ñoo taal sama kër. Sénégal yi aw ma seen fay. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, surtout waa Maris, sama jabar Yacine Fall ak man, ñu ngi leen di gërëm, amuñu seen fay, ndax day yéen a gaaw fay taal bi ba musiba bi wàññeeku. Ñu sàcc li ci des, lekk ñam ya fa nekkoon, taal, damm damm store yi, toj rideau yi, da xotti rideau yi, damm damm photo yi, dagg, damm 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 armoire yi, sàcc vaisselle bi, ñii sàcc ay kaas, ñii ay verre, ñii ay bool. Ñu nga xam ne nag nit ñi sonn nañ lool, président jàpp ci. Ñii sonn nañ trop, ñii Ousmane Sonko taxu leen a jóg. Dañoo nekk occasion pour taal dëkk bi, wane ni ñoom pare nañ pour dee ci géej gi. Genre yooyu la, ndax amuñ benn ndeysaan yaakaar. Kon boo yokkal yaakaar bi ci xale yooyu nga xam ne Ousmane Sonko te dox ci seen kanam maayin, wane ne moom moo nekk ak ñoom te waxul dëgg, amul yërmande, dafa leen bëgg a utiliser, nax leen, këf réew mi, sàcc réew mi, sàcc pétrole bi. Ci kaw loolu man porté naa plainte. Plainte bi nag bind naa ko ba pare, mais damay nekk procès verbal de gendarmerie bi, constat bi, boole ko moom jox ko procureur. Te man médiation du ma ko nangu. Matar Gueye, bu lay booy nga ni li ma bañoon médiation Adji Sarr tax lépp këpp sama kaw, jërëjëf. Waaye man nit de principe la. Juge yi ak procureur yi dañ leen fay weer, dañuy liggéey, dañoo waat. Ñu ne dañu bàyyi fële, wut ay imam ñu ñëw nii boobu, ñoom ñooy àtte diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Lu bees, Ousmane Sonko du nit wala malaaka la. Chaque jour tribunal àtte Diourbel, Kaolack, Dakar, Vélingara, ti du am médiation. Mais parce que Ousmane Sonko la rek am ñuy parpari tiit tapet. Lan la? Lan la? Ku faale Ousmane Sonko mooy kan? Ndax booy bi xam naa ñu may saaga, ñooñu nga xam ne saan dama leen a yërëm.